Biñ gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul a digle dara ñu di jiital, bi mu santaanee nañ ko indil mu bind, te moom mësul a jàng, mësul a bind, xamul nu muy bindee, ñu seenu kéemaan koo xam ne kaawteef lay doon bu jóge ci Yàlla. Waaye borom xalaat yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci xalaat bi ñu daal di werante. Coow li bëggee yëkkati ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bëreet mel ne ku dara jotul, ne leen werante ci kanamu yonent yellul, jóg leen dem leen, ñu daal di dem. Ñu bisu altine, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi toog, gis na Aïcha toog, Abdurahman ibn Abi Bakr mi nga xam ne mooy magi Sayyidatuna Aïcha toog ci mbooloo mi, amee benn soccu di soccu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xool rek soccu bi. Aïcha xam ne dafa soxla soccu bi, mu daal di koy fab ci Abdurahman, dagg cat li, fëgg ko ba mu set, jox ko yonent, yéyal ko jox ko yonent bi mu socc socc bu gën a rafet boo xam ne mu socc bu mel ne noonu. Noppi loxoom yoram noonu, socc bi wadd, mu fab ko dellu. Mu wéy ci metti itam waxtu woo xamee ne rek jóge na ci xam gi ak tàngaay bi, tàngoor bi koy dal, mettit bi domine ko. Benn bis métti bi méttee, ñu am garab goo xam ne dañ koo indi, bi mu nekkee ci xëm gi ñu dugal ko ci gémmiñam. Bi mu ximbili ko gis ne saxal nañ ko ko, mu naqari ko lool, mu yedd leen wane nag képp ku fi nekk na ci góox, na góox ci garab bi, ñépp ci garab bi. Benn bi Sayyidatuna Aïcha rek nekk, mu fab boppam, bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg fii. Sallallahu alayhi wasallam wax na ci bi mu daataan ak ci diggante boobu ne hada awaanu qitaai abhari min akalati Xaybar, maa ngi yëg nii léegi sama siddiitu mbuumu xol ci dagg ca la ma mosoon ci yàpp Xaybar. Sayyidatuna Aïcha mu ngi teg bopp yonent bi fii, mu ne bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi teen naan bal ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, maa ngi jëm ca àndandoo ji gën a kawe, maa ngi jëm ca àndandoo ji gën a kawe lépp, maa ngi jëm ca àndandoo ji gën a kawe lépp. Dal di gëmmaat, bi ma yëgee bopp bi diis, ma xam ne jóge na fi, ma jiital benn njeganaay teg ci boppam, yuuxu fu sama baat jote. Jigéen ñëpp ñëw fees dell néeg bi, xotti seen ndax yi, di xot seen karaw yi, di xotti seen yére yi. Jullit ñëpp ñëw daje fees dell. Sidna Alioune daanu ci suuf mënatul a jóg di tiit. Sidna Omar xel mi dem, jullit ñi wër ko, maa leen ñi naan Muhammad dee na, ay warkat lañu, ñu weddi Yàlla lañu, maa ngi yaakaar mu dellu soit ñooñu daañu dagg seeni tànk seeni loxo, ku ko wax daañu dagg sa baat, wax ngeen lu rëy, dafa dem déeyaale jeg boroomam dana dellu si. Sidna Abubakar ñu woowi ko te këram xaw sori ci àlla Makka nekkoon. Mu agsee daal di xot ci mbooloo mi jubal, mu agsee muri kanam yonent su foon noonu, foofu la jooy lu bari, dal ne giñ naa ci suñu borom ne faatu bi nga xam ne suñu borom dogal na ko ci yow def nga ko. Dal di génn, mbooloo moo ngi bari, Sidna Omar mu ngi coow rek, ne ko eh Omar ndànk, faalewu ko. Bi mu taxawee nag julli ñu bari daal di bàyyi Sidna Omar ñëw Sidna Abubakar. Mu ne leen léegi li ma leen di xamal mooy képp koo xam ne Muhammad nga doon jaamu, Muhammad faatu na, ku doon jaamu suñu borom nag, suñu borom moom du fi jóg mukk, te aji dund la ba faw. Fekk na jullit ñi ñii xamatuñu fu ñu nekk, ñu ngi mel ne kuy nelaw, ñu ngi tëdd ci suuf mënuñoo jóg, ñu ngi mel ne xari naar yooyu ci lëndëmu waxtu muy taw, ñu dajaloo ci keru garab. Nga xamee ne Sidna Abubakar jàng na wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablu rusul fa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Xanaa jàngu leen innaka mayitun wa innahum mayituna summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taxtasimuuna. Sidna Omar noonu bi Sidna Abubakar jàngee aaya jooju laa gëm nag ne mbir mi am na, mënatuma taxaw, ma dal di daanu sukk ci suuf. Jamono jan jamono la sallallahu alayhi wa sallam jóge ci àdduna si.
Kenn mënu ko wax di dox xat xat dëgg dëgg précisément na mu doon, ndax booba Sayyidatuna Aysa rek a fa nekk te booba montar amul. Nga ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, ba xulafaa arbaa yi jóge fi, ba xulafaa bani Abbas jóge fi, ba xulafaa bani Umayya jóge fi, ba xulafaa bani Abbas ñëw ba ci Rachid, Haruna Rachid. Ñoom ñoo bi ñu inventé montre bi ñu ko yónnee Europe, booba Charlemagne fa nekk. Tubaab yi dañoo ragal montre bi ndax defe ne ak njabar la wala pexe mu ñu bëgg a def ba not leen nangu seen réew. Xam ngeen ne kon booba montre sore na ak am, kenn mënu la xam ban heure ban minute la. Sayyidatuna Aysa sax wax yi ñaar la, am na ñoo xam ne nettali na ne boobu maa ngi nekk xale bu tuuti, 18 at, xaw ma lu xew, maa ngi nekk ak sama ay morom ci néeg bi, sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi bu yàgg, xaw ma ko ba ñu seet ko soog ko wax, xaw ma kon ban waxtu la fi jóge. Bu fekkonte ne itam sax yëg na bi mu koy def, mënu la xam ban waxtu, tey talu ko, jullit ñi taluñu ko, muy xew-xew boo xam ne mësula am ci àdduna bi. Sallallahu alayhi wa sallam mooy mbindeef mi nga xam ne mbindeef mu fi suñu borom mas a indi, moo la gën a mat, moo la gën a jàmbaare, moo la gën a rafet xol, moo la gën a rafet jikko, moo la gën a tabe, moo la gën a muñ àdduna. Daf daan joxe loo xam ne ay noonam sax dañ daan wax naan Muhammad de day joxe joxe ku ragalul ñàkk. Musula denc boppam dara lu mu moom, musul lekk ñam te xiiful lool, te buy lekk itam du rek. Dafa woyofoon ba nga xam ne xale yu tuuti yi dañ ko daan taxawloo. Benn xale bu tuuti amoon ak picc ci taw, fonk picc mi, picc mi dee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ñëw ne ko ana picc ma, lu picc ma def? Bu ñëwee fekk jataay fu mu fekk rek place fa lay toog, buy ñëw du nangu nit ñi jóg di ko dogale. Alayhi salaatu wasalaam daana teg ñamam ci suuf buy lekk, daf daan ñaw mbubbam, di ñaw dàllam, te du ko sant kenn. Bu masaan ànd ak ay nit, bu ñu nekkee ci ak tukki wala ñu nekk ci àll, bu ñu reyee gàtt wala ñu am lu ñu jëfandikoo, am lu ñu war a dajale mat taal di ko wàjj, fokk mu am lu mu def. Buñ ko nee nun de mën la fegal lépp, toogal buñ def, mu ne déedéet, suñu borom sib na jëmm joo xam ne day toog ñu di ko defal léppam. Noonu nga xam ne noonu la mate woon ci biir ak ci bitti. Bu ko feetee amul benn jëmm bu ñëw ci àdduna, yow dong, amul kenn koo àndal, amuloo mbokk mu nekk buur, amuloo mbokk mu am alal, amuloo kenn koo xam ne ci jàngal na la lenn wala mu xamal la dara, nga dominer àdduna bépp ci kàttan ak ngëm ak xel. Fu saxaaba yëpp masaan jaaxle, pexe amul, ci saasi lay dal di amee pexe. Bépp boo xam ne xew-xew bu rëy am na, ci saasi lay dal di xamee la xew. Képp nit ko agsi ci moom di ko wax, dana xam li nga wax dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow. Bari woon na sutura ba nga xam ne du ne nit ki mukk li nga wax waxuloo dëgg. Daana diisoo itam ak saxaaba yi, ndax daana wax lépp loo xam ne jóge na ci Yàlla, mu ne leen def leen ko, bu leen werante, waaye bu dee mbiri àdduna mën naa am sax ngeen gën ma koo xam. Dafa nekk nit koo xam ne suñu boroom nit la yónni ci jaam ñi, yónniwul malaayika. Walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuuna. Malaayika su ñëwoon nit ñi duñ ko mën a roy, ndax malaayika du lekk, du naan, malaayika du feebar, malaayika du am kër, malaayika du am doom, malaayika du fàtte. Te kon malaayika du mën a yoonal te nit ñi duñ ko mën a jege, ndax diis malaayika bu ñëwee te indiwul mission te teewaayam doomu aadama mënu koo dékku. Xam ngeen ni waxoon naa ne Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam bu njëkkee dikkal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci xaaru Xiraa, daf ko njëkk a dikkal ci ay nelaw, daf ko njëkk a dikkal ci ay nelaw, gént la ko njëkk a dikkee. Noonu ma nettali woon sànq, noonu la génte mbindeef mu mel noonu te mu kéemaane. Bi nga xamee ne daf koo yee, ni mu ko yee ci gént gi ak li mu ko jàngaloo iqra aaya yooyu, bi mu jógee, xam ngeen ne ci gént la ko, waaye yaramam yëpp day lox. Xam ngeen ne bi nga xam ne dégg na baat bi Jibril wax te mu téen gis ko ci asamaan si, ñemeetu la siggi, cëram yëpp ay lox ba mu wëlbati koy fu mu xool gis ko. Xam ngeen ne kon malaaka ci boppam, ni nga xam noonu la Alxuraan waxee bi yéefar yi wax naan Muhammad, suñu borom ba mu lay yónni teewoon mu yónni malaaka, bu dikkee kenn du werante, mu xamal leen ne leen Malaaka bu dikkoon du ngeen fi def, yéen ñëpp da ngeen di dee. Ñu ne teewoon alquran yëpp wàccandoo benn yoon. Lawlaa nuzila alquran jumlatan waahidatan, mu ne ko kazalika linusabbita bihi fu'aadaka wa jaa'aka wa rattalnaahu tartiilan wa laa ya'tuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsiiran. Mu xamal leen ne leen alquran benn yoon la wàccee woon, jóge ca ummul kitaab bi dikk lawxul mahfuz, teqalikoowul, lépp a ñëwandoo. Bi ñu jógee ci lawxul mahfuz ba jëm ci asamaan su mujj si, lépp a ñëwandoo ci laylatul qadr. Toog fa nag di nekk, aaya ju nekk la ko tax a jóg, bu xewee aaya jooju soog a wàcc. Nga xam ne kon bu muy wàcc ci suuf dafa doon wàcc par benn aaya, par juróomi aaya, par 10 aaya, par genn wàllaatu aaya wala genn wàllu aaya ba mat, waaye lépp a ñëwandoo woon. Ñu ne alxuraan melow suñu borom la, du waxi mbindeef, waxi suñu borom la, te kon melo la ci suñu borom nekkul.